Bi mu commencé ak léegi yàggul, mais fexe na ba ñu ràññee ko, ba jox ko prix bu mag. Norvège, muy Guigui. Je pense qu'elle va venir tout de suite. Dama koy accueillir mu ñëw. Bu ko defee nga woyal leen ñu en même temps jam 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 Jamano.
Jam Jamano. Jam Jamano.
Jam Jamano, mu woyal ñu Jam Jamano.
Voilà.
D'accord, en même temps ñu accueillir Guigui. Salut mon amour. Mais regardez. Mais tàccu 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 leen ma li. Pourquoi bi nga ñëw waxuloo ma ko, ma bokk ci délégation aéroport bi? Aéroport yëngu na bërki démb. Bienvenue Guigui.
Bonjour.
Non, yow moom sama place laa lay jox. Viens là, viens là. Saa yoo ñëwee ma teral la. Non, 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 bàyyi ma teg ko fii, bàyyi ma teg ko fii. Guigui, alors moom laa la doon wax, Malick Pathé Sow, Norvège bi nga wax ni dem nga fa, foofu lañ ko joxee trophée bi. Regardez les images, bis bi nga xamee ni Guigui jóge nga aéroport, wàcc dem sa dëkk Grand Yoff. Tu as été accueilli par waa Grand Yoff ak maire bi, et puis maire bi, il était content parce que maire bi nee na la léegi Grand Yoff est connu partout à travers le monde.
Oui, effectivement, Pape Cheikh, di leen remercier ci invitation bi. Donc trophée bi dem naa ko jëli ak jàmm ak salaam Norvège, ñëw sama mère accueillir ma. Donc journaliste bi sax posé na ko benn question. Ne ko yow, ñi ngi wax Grand Yoff ñu bon rek ñoo fa dëkk, ay bandi rek ñoo fa dëkk, ay woyu rek ñoo fa dëkk. Maire bi ne ko est-ce que man woyu laa? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko est-ce que Guigui woyu la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fan la jógee? Mu ne ko Norvège. Mu ne ko lan la indi? Mu ne ko prix international. Mu ne ko comme nañu bàyyi di wax ne Grand Yoff ay bandi lañu, ay woyu lañu.
Et puis Grand Yoff bëri na ay ndaanaan, Ngoné Ndiaye géwél, waaye yéen Yéen Ngoné Ndiaye géwél, Guigui, yéen da ngeen daas de aussi, ay boy Grand Yoff ngeen.
Macha Allah. Voilà, Grand Yoff, ku ko xam day xam ne ñu am jom ñoo fa dëkk. Parce que dañ lay étiqueté loo xamante ne yow da ngay bëgg à chaque fois boo génnee da ngay wane ne loolu am te loolu sa amu fa. Parce que à chaque fois dañuy waxtaan, police buy jàpp day ne Grand Yoff lañ ko jàppee, mais du dëkk Grand Yoff. Voilà, donc dañoo nekk peuple boo xamante ne dañoo accueillant, ba nga xamante ne ku ñëw dañ lay héberger. Léegi boo ñëwee indi sa mbalit nag, ñu ne Grand Yoff la dëkk te fekk na Waa njaago, man samay maam yëpp ay njaago lañu, man séeréer la, sama yaay joola.
Ak bëri njaago. Mais est-ce que Kër goo dugg fekk fa ku sant Mendy.
Waaw.
Cheikh Mendy, Abdourahmane Mendy.
Waa ay Moustapha Mendy.
Ay Moustapha Mendy yëpp a ngi Grand Yoff, yëgoo lii? Man damay dem Grand Yoff. Yow tamit, yow gàtt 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 gàtt, xam nga kër mère Émilie.
Waa kër may Émilie ñamtaa.
Ah, tamit.
Ñamtaa Karo. Waa ñoom ay njaago lañu.
Je te jure, ñoom Kumba, elle est de Grand Yoff. Ah, bu rachetu mbaamam rek. Ay tam gàtt gàtt dégg ngeen Grand Yoff. Tu restes avec nous. Malick, lan ngay wax ci xale yi nga xamante ni ñu ngi góorgóorlu di am ay trophées? C'est-à-dire man bi ma ko gisee ñu dem accueillir ko aéroport, daf ma fàttali keroog bi Kumba Gawlo di am double disque d'or am baak platine ba, dañu ko jëlee aéroport, temps yooyu aéroport Dakar Yoff la tuddoon, yóbbu ko palais présidentiel, pare ñu yóbbu ko këram. Lii daf may fàttali keroog bi Youssou jëlee naa ay platine ak ay disque d'or am de, keroog ba mu indee Grammy Awards ba, ñu jëlee ko diggante aéroport ba këram. Yooyu yëpp dafay wane ni musique sénégalaise amul frontière.
Comme ni ma ko waxee rek, moom Guigui ah.
Guigui.
Guigui dama koy féliciter d'abord. Di ko ñaanal Yàlla. Li mu am, Yàlla may ko ci ay trophées yu bëri yu bëri ci parce que li mu def lu rëy la.
Amiin, Yàlla na ko
Dem bitim réew, Yàlla baaxee la dara, nga dem indi ko.
Indi ko sa réew.
Mu daal di doon sag ci sa réew. Loolu tamit dara dàqu ko.
Ah ouais, ah ouais.
Loolu dara dàqu. Maa ngi lay féliciter bu baax. Di la ñaanal Yàlla.
Merci beaucoup.
Kii lu ñuy wis?
Sama yaay moo doon wis ceeb, comme ay joolaa lañu.
Wax nga dëgg.
Voilà, Casamance moom ku ko xam-xam ne ceeb la ñu xam. Donc bu ñu amee gan mala bu ñu amee nam, donc mala ñuy kontaan, donc il faut ñu indi ceeb bi pour magnifier ko. Sama yaay moo doon wis noonu ceeb
Waaw, xam naa ni ceeb moom, comme bokk ci séeréer yi moom, ceeb moom mënoo ko bañ a.
Voilà, sama papa séeréer la, waa Fadiouth la, parce que bi ma duggee si biir samay bàjjen, ñoom ñu ngi tëgg, génnee cere yi, ñoom itam di ko wis di wane seen bopp. Voilà.
Eh Guigui, man je pensais que njaago nga.
Waaw, parce que am naa ay maamu njaago nag.
Est-ce que dégg nga njaago?
Bu taakalang bulong rek.
Ak bulong rek nga ci xam. Man de uleef ak ba ñànkatoo laa ci xam. Allez Malick, dañ lay bàyyi tey, duñu ko sonal pour mu woyal ñu. Yow la ñuy bàyyi nga woyal ñu.
Waa léegi, comme clip baa ngi fi pour Jom Jamano, li ñu préparé woon mooy ñu woy leen Andu e Fouta.
Ok, ayca. Ndeysaan.
Ɓe Fuuta Tooro. Almuɓe fulɓe fof to maawi wonde dunde Baba Adama. Hayyartu mon ardiiɓe diine, hayyartu mon. Hayyartu mon ardiiɓe diine. Waliyaaɓe Fuuta no mbirde kolliri laabi diine. Seernaaɓe Fuuta na nganndi cellini waaju diine. Almuɓe Fuuta na njannga ketto waaju diine. Sanɗaaji Fuuta na nganndi paami waaju diine. Hayyartu mon, hayyartu mon ardiiɓe diine. Alhaji Saydu Nuru ronti bammum ngaari diine. Abdul Aziz Sy ronti bammum ngaari diine. Ceerno Muntaga Taal ronti mammum ngaari diine. Alhaji Mamadou Saydou Ba ka Siraju diine. Ceerno Abdou Rabi Madina ko ngaari diine. Ceerno Amadou Boy Naaji faami waaju diine. Ceerno Adama Gay Ñanga faami waaju diine. Ceerno Bokar Dade to Jañum ngaari diine. Ceerno Hamme Baba Talla faami waaju diine. Ceerno Mamad Bokar Kan to Dimbe ngaari diine. Ceerno Mamad Moussa Ly to Daara ko ngaari diine. Ceerno Hamad Lamin Ba Tegalo ngaari diine. Hayyartu mon, hayyartu mon ardiiɓe diine. Hayyartu mon, hayyartu mon diine, hayyartu maɓɓe. Hayyartu mon, hayyartu mon, hayyartu mon, hayyartu mon, hayyartu mon ardiiɓe diine.
Xanaa bi mooy salsa alpulaar, bi mooy salsa tukulóor, ah.
Waaw, bi mooy salsa Fuuta Tooro.
Magnifique. Yaa ngi Sénégal pour combien de temps, Malick?
Man maa ngi fii d'ici 2 ou 3 mois.
Yaa ngi fi, di nga fi def deux Incha Allah, incha Allah.
Mais bu ma demee damay delluwaat. Léegi moom maa ngi fi.
En tout cas kontaan nañu.
Maa ngi diggante nag Sénégal Belgique.
Très bien. Kontaan nañu. Aïssatou la ñuy gërëm, ah, moom mi ñu la indil. Sinon balaa ngay dellu, incha Allah dinañ la organiser live ci télé bi, comme ça ñu gën a mën a découvrir liggéey bu rafet bi nga xamante ni yaa ngi koy def. Merci beaucoup Malick Pathé Sow. Merci aux musiciens qui vous accompagnent. Ñoom itam ils ont beaucoup de talent. Mamadou Mohamed Ndiaye moo ñuy rejoindre léegi nii pour revue de presse bi. Oui Aïssatou, tu voulais dire un mot? Da nga am loo bëgg a wax?
Li muy def neex na trop.
Ah oui.
Li muy tëgg si calebasse bi moom mu faylu ko fay, macha Allah.
Mais merci. Allez, on va remettre le micro à Guigui. Je rappelle que trophée baa ngi nii, Sénégal yëpp ñoo ko rafetlu, ñëpp ci kontaan. Li tax ñu jox la ko parce que da nga woy cancer du sein.
Voilà, dama woy cancer du sein. Mu nekk septième titre sama album jot na. Donc bi ñu yóbboo sama CD yi à Paris, amoon benn forum des promoteurs bu fa amoon. Léegi sama représentant bi nekk Paris pour jaay ko. Donc promoteur yi gis CD bi. Xam nga CD bi c'est attractif.
Léegi bi ñu ko gisee noonu, ñi xool morceau yi gis cancer du sein, ñu ne comment une fille comme ça peut chanter voilà, des thèmes comme ça. Voilà, après ñu déglu ko. Donc ñu déglu ko, ñu traduire leen ko, ñu ne non, kii dafa def médecine. Ñu ne non, deful médecine. Chanteuse rek la. Donc après loolu marqué leen. Ñu sélectionné ma parmi 300 yi, ma nekkoon 11e ba Yàlla def ma nekk lauréate bi.
Parmi 300 nga nekk 11e, après nga nekk lauréate prix bi. En tout cas on est fiers. Man vidéo bi li ma ci intéressé mooy Guigui sans coiffure bi.
Voilà, donc
Guigui en version naturelle quoi. Li ku ñeme na def, ku ñeme na def, Ana Mado, ku ñeme na def li. Pourquoi naturel bi nii?
Voilà, parce que feebar bi, donc man dama bëggoon sax def crâne rasé.
Wotu ndel. Mais ndaw ndel Bu ndaw.
Ñeme woon naa ko def. Voilà, sama bopp bi dafa tuuti. Loolu ma sama yaay loolu may tooñee.
Yee bu ci dugg. Ay woyeek ay sensibiliser ak ay yooyu yëpp, bul wotu ndel. Gis nga ba wotoo ndel ni ñu lay accueillir Léopold Sédar Senghor, sa buntu kër la ñuy ñëw taxaw, dinañ la dóor ba koy bëgg a dee.
J'ai failli nag. Franchement, j'ai failli.
Tu sais, moi j'y pense souvent hein, pour soutenir ñi amee cancer. Wootu ndel mën nañ def challenge bi ci télé bi ah, wootu ndel.
Voilà, su ma nee nekk
Je sais pas, ça peut être bien.
Man Man de duma ko def, man moom mun ma ko.
Mais sauf toi hein. Ah moom donc kay.
Non.
Mais
Pourtant loolu am na benn élève bu mu dal ci benn école. Donc xaritam yi pour soutenir ko, ñoom ñëpp Voilà, góor ak jigéen.
Wootu ndel ñoom ñëpp, C'est vrai que buñ dóoree jàmm, mais loolu boo ko defoon, ce serait un combat noble en tout cas.
Non, franchement, loolu laa bëggoon def sax, parce que réalisateur ma koy remercier au passage, c'est un Américain. Donc mu ne ma non Guigui nag, franchement tu es engagé. Mais bon, ak réalisatrice bi mooy Maada, ba koy remercier bu baax, Maada Ndiaye. Donc moom moo ko financé, parce que xaaru ci kenn, moom tam dafa déglu album bi rek ne Guigui man maay fay clip bi.
Et puis regardez Aïssatou Paye Fall.
Voilà, elle est très belle.
Ndel moins deux.
Elle est très belle.
Lii ndel ndel moins deux. Ndel.
Non, man maa def moins deux parce que xaw na des tuuti kanam.
Loo def ni perruque?
Bu ko laal de.
Je vous jure.
Non, man maa koy
Eh non, dama doon tooñ, je te jure. En plus ça te va. En plus ça te va. Et tu es comme ça, tu es comme ça ci clip bi de. Je te jure, clip bi naturel bi.
Comme ça, voilà.
Ouais. C'est vrai que du honte en fait.
Ça te va bien.
Mais mënoon nga def nii.
Man moom bu ma amul woon ay renversé damay dindi sama bos.
Et c'est vrai que
Mais dama def ay renversé.
Comment?
Non, Zeyna, génneel sa bos, génneel sa bos.
Mais non, defuñu Ñame wuñ ko en fait.
Génneel seen bos.
Non, non, n'enlève pas, n'enlève pas, n'enlève pas. Non, non. Après il faut nga ñeme ko en fait. Il faut nga ñeme ko, mais ça se voit que boo nekkee ci ba da nga koy ñeme et que ñeme nga sa combat bi.
Mën naa ko dindi, mais damay wane
Ouais, ça veut dire que da ngay continuer di xeexal ñi nga xamante ne ñoo am cancer.
Ce n'est que le début. Donc lu mu laaj dinaa ko jox, parce que dañ ma honoré. Bi ma demee Norvège, ñu teg clip bi, tubaab bi di ko seetaan ci hôtel bi. Ñu teg noonu sama machine, ñu koy seetaan. Après juste rek ñu Voilà, après juste rek ñu wane benn documentaire.
C'est tellement bien réalisé. Micro bi, waaw, micro bi.
Après juste ñu wane benn documentaire boo xamante ne femmes yi dañoo daggoon seen ween. Ñu ne ma donc Guigui, ne te pose pas la question pourquoi tu es là. Lii moo tax ñu jël, parce que Norvège dafa bëri ay femmes ñu dagg seen ween, dafa bëri cancer du sein. Donc koo gis mu def nii rek, xamal ne dafa def ay implant wala dafa def dara, mais ñoom ñëpp presque, voilà. Donc loolu moo tax.
C'est un combat, c'est un combat, c'est un combat noble.
Vraiment.
C'est un combat
Man li ma gën a impressionné mooy détermination bi mu àndal et puis surtout li mu def li ko kii mu dindi ko nii, ça montre que ni vraiment elle est là.
Voilà, enlevé, ne dama ci Combat bu mu gëm la.
Voilà, et puis dafa daloon sama tante aussi, loolu moo gën a tax ma woy woy bi. Donc dama ko woy noonu pour rendre hommage sama tante ak pour sensibiliser jigéen ñi pour ñu mën a dem dépister wu far Yàlla def lii génn ci.
Voilà, donc je pense que combat bi da koy gën a continuer. On l'applaudit très fort, on est très content, on te félicite. Prix baa ngi nii, Norvège nga ko jógee. Mamadou Mohamed Ndiaye, comme ku ñëw nga sànni ci sa grain de sel te su yoon nekkul suñu émission yow, léegi luy sa xalaat ci Guigui?
Non, dama koy filmé. Yow prix bi nga ngar daajoo téye ko rek, keneen du laal nag. Pape, déet, ñun dañoo war a laal, ñu it dañoo war a laal ci prix bi quand même. Xam nga lii nii, les archives vont retenir ça, donc jox ñu it ñu laal, ñu téye ñun tamit. Déedéet, man laa waxuma ñu.
Ci jëmale sa kanam mu dëll.
Ma photo wu ci sax. Musuma am prix.
Te di nga am prix make-up, di nga am prix make-up. Waaw, laala tuuti. Ok, laala, laala, laal leen, laal leen, voilà, laal leen, laal leen tuuti ci Guigui, Guigui, Guigui.
Man damay téye.
Eh oh, bul yàq fu jàmbur Alfi, Alfi, bul yàq fu jàmbur.
Ah, yow da nga far.
Voilà, léegi Mouhamed mooy laal léegi, am laala.
Waaw, léegi. Kay taxaw ne dama lay wax benn anecdote bu ndaw ci prix bi. Kay taxaw ne gis nga, je parle sous le contrôle de Maria Dominica.
Bi ñu koy defal ITV Observateur, di wax ba yegg ci prix bi, dane woon du ci wax parce que amu ci yaakaar. War a dem ci 300 personnes.
Moom amu ci woon yaakaar.
Amu ci woon yaakaar. Ce qu'il a dit, ah, loolu la ko wax, du ma ci wax, du ma ci sori parce que amu ci yaakaar. Naa dem juste parce que Yàllaa ma fa yóbbu. Tey gis nga li mu andi. Cela veut dire que doomu aadama dara jomb ko. Comme nee nga bu ma ci wax, du ma ci sori. Mais bàyyi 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 maag prix bi fii quoi. Mu ne moom ban làkk lay làkk?
Bu tàkka la wax.
Non, ban? Waxoo joolaa xaw ma.
Sama yaay joolaa la.
Mi déggoo joolaa?
Ah, kese mooy kese mooy bale.
Kese.
Kese mooy kese mooy bale.
Na la laaj ko mu laajal la nu ñuy waxee en joola ça existe.
Ah, sama yaay mi ngi may seetaan, xam naa tey dina rus.
Ça existe ñu koy waxee ci joola.
Bon. Xaw ma, je sais pas.
Bu nu kaane.
Bajo bajo.
Ay jaay mu des, jërë ngeen jëf.
Xam nga problème bi, Pape, làkku jàmbur, non non, làkku jàmbur dafa am doole. Comprendre nga? Man dama laa wax mot bi ma comprendre ci joola.
Pape Cheikh, yow ko am fit nga nag, musuma la gis nga daw, franchement.
Non, en fait daw ma, daw ma, mais dafa.
Non mais attends, man dañu ma ko jàngal. On m'a dit en joola.
Waaxu nga de. Boo dawul tamit.
Maa yee daw de.
Daw nga de te musuma la gis nga daw.
Dinaa woo leen ma Sané bu TFM, comme ça mu wax ma ça existe ñu koy waxee.
Ak ça n'existe pas aussi, na la booleel ñaari.
D'accord, bu ko confirmer. Léegi je vais sortir régler ça. Xaaral ma gis Sané après nga wax Ma.
Mi ngi ne, mi ngi ne.
Passe-moi le micro, passe-moi le micro. Passe-moi.
Mais Pape aussi, bala ngay sori, Pape, bala ngay sori. Une fois encore, on ne joue pas, c'est-à-dire fooyewuñu làkk jàmbur.
D'accord.
Dañuy leeral.
Sané, Sané kay, Sané kay, Sané moi lu ça existe, ça existe. Kay wax ma rek, da nga may wax ça existe. Maanaam lii am na nu ñu koy waxee ci joolaa. Waaw. Kay dégguñu bu baax. En fait làkk bi dafa am valeur. Donc existe, maanaam lii am na. Waaw, comme li nga wax, lu ñu koy waxee ci joolaa.
Daal Mooy
Ça am na. Lii amul.
Lii amul. Moo jot.
Li ma la bëgg a wax foofu mooy, c'est-à-dire làkk bu nekk ak li muy tekki ak ki ci beneen làkku jàng. Non, mënoo ko jàng, mënoo ko jàng, mënoo ko jàng. Astafurlah, astafurlah.
Amee li lu ne yow la ba pare ngay jàpp sa géej. Tey wax rek Pape, ndax Pape moom mënatul wax, tey ñu laa ba wax rek.
Allez, jërë ngeen jëf Mohamed.